مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام. سل بتسلم على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة. صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان. صل وسلم بذوي الأذان.
Bismil xadimi, barkeb borom Tuuba. Yaa jaaxilan qaddiya fawqa zanni wa zanna xayri yaa azimal manni. Yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Barkeb Cheikh Abdul Ahad. Kenn du daam, kenn du daam, kenn du daam Mbàkke, kenn du daam. Jërëjëfe sëriñ bu mag bi, jaaraama muritam bu mag bi Sidi Ibrahim Fall. Sëriñ bi sëñ bi, sëñ bi du kenn, kenn du sëñ bi. Cheikh Bamba kottu ku bañ ne mott baa xol bu futt baa rekk ñu ne deena. Mboolem lu waay mën a am lum rëy rëyit bëgguma, ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. Mboolem ku waay mën a gëm, gëm Bamba moo gën a wér, mën ku gëmul Bamba mii gëm kenn yéem naa ko. Maa ngi siyaar murit yépp tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Moodu Mbenda, te di ko ñaanal mboolem murit yépp noo ngi leen di ziar. Moom it day am ñaar yoo xam ne wala ñett yoo xam ne day mat nu di ko ràññete fu nu toll, muy Ahmadu Mbàkke ga ak Abdul Xadim ga ak borom Tuubaa gi. Lenn lu ci nekk daa am lu mu doon, lenn lu ci nekkit daa am fu mu ko doone, waaye lépp ngir jàngale mission bi nga xam ne ci la nekk. Ndax daa waxal boppam ne bu dul woon ak dimbale mbindeefi, bu dul woon ak dimbale mbindeefi, duma fanaan ci kaw suuf jenn saa, duma fanaan ci kaw suuf jenn saa. Kon day mel ni moom borom Tuubaa li ko indi ci kaw suuf lenn képp la, mooy dimbale mbindeefi, mooy naful waraa. Moo tax mu waxoon ne Yàlla jariñ na ma ba far sax def ma may njëriñu mbindeef yi. Nafaani wa biya yanfaul wara waliya qaada bi nabiyin suwara. Nga xam ne loolu mën nañ cee jàngee ne sëñ maam Cheikh Ibra bi mu yeggee ci Yàlla ba peeg lépp Yàlla ba war a toll ci digganteem ak Yàlla ngir Yàlla jariñ ko, ci la ko Yàlla ne ko li fi doon njariñ ma nga ak Ahmadu, ku dem ca moom jariñu, ndax mooy kii jariñe léegi. Looloo waral mu joxoñ ko foofa, ndax wa biya yanfaul wara. Ziar bu baax waa ëttu waxtaanee borom Tuuba, di tàmbali ci jëwriñ Serigne Saliou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Di siyaar mboolem murid yi nga xam ne ñu ngi fi tey, te it ma fekk fi samay waay yu baree bari. Maa ngi siyaar ñëpp, bayuma kenn. Di santaat borom Tuuba ci tawféexam gi nga xam ne du deñ mukk ci dinu ko sotti te defaluñ ko dara, waaye mu dinu ko sotti sottin woo xam ne ku ami bët gis ko, ku amum xel di ci xalam, ku ami loxoot mën koo làmb daj ko. Noo ngi koy sant bu wér ci tawféex jooje, di santaat bu baax a baax a baax. Borom Tuubaa nag kuy naqaree wax nangam la, waaye mënees na sukkandiku ci lim waxal boppam, waaye mën a sukkandiku tamit ci li Yàlla jàngale ci Alxuraan ne mooy Sëñ Tuubaa.
Ndax man damay wax ni alif lam mim ba minal jinnati wan naasi, sun boroom kenn ko ci yitteel, kenn la defoon jotam ngir jàngale ko, te mooy borom Tuubaa. Ndax xam nañ ne wax ji Yàlla wax te mën a yegg ci doomu aadama alxuraanul karim la. Te Yàlla te sëriñ bi moo ne Yàlla da doon jàngale te man lay jàngale. Yuallimu dana xamal, ñu ne ko kan mooy xamle? Mu ne alxayu allazi laysa yamut, kay dund te du faatu te mooy Yàlla. Ñu ne ko Yàlla ñan lay jàngal kon bu dee mooy jàngale? Mu ne alxalqa mbindee fi la Yàlla jàngal. Ñu ne Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa Yàlla bu dee mooy jàngale te mbindee fi lay jàngal, lan la war a jàngal mbindee fi? Mu ne leen anni abadan lastu amut, man Ahmadu duma ko fiy jóge. Loolu la Yàlla jàngal jaam ñi. Te la Yàlla jàngale nag ci alquran la ko jaarale. Kon dañuy wax ne alquran mooy symbole bi Yàlla buy jàngale borom Tuubaa.
Ëtt bi rek li may wax Serigne Saliou Fall day naqaree waxtaane, ndax dama cee xam ay murit yoo xam ne seenu pas-pas ci Sëñ Tuubaa xawma tolluwaay ba, waaye lu ma góondi la lool, ndax na ñuy dundee ca moom ak nan ko yëgee ak na ñuy waxtaanee ca moom. Borom Tuubaa nag di ko xam ne bariwaana mbubb yu ñu koy solal yoo xam ne buñ ca noppee mën koo solal ku ne. Kon kookee du moom. Kooka mooy koo xam ne mbubb mum sol amut ku muy jot, amut ku muy xalaata jot, amut kenn ku am xel di daj ci ne nan ko ko solal, moom rekk la. La ko waral mooy daa wéet ci lépp, wéetal boppam ci lépp, Yàlla mi boroom it wéetal ko ci lépp moom Yàlla, ngir ne càppaa cëli ga mu doon. Looloo waral muy wax ne radda li allahu allati qad faata min alxuyuuri wa misaali faata. Exemplaire bu mel ne man faat na. Lu faat nag mooy loo xam ne amut, mësta am, amul fi mu toll te du mësa am. Kon moom kenn
Loolu nag ca dogalam ba mu amee, ni ma ko mën a misaalee, daa wàcce ab kaas. Kaas bi mu wàcce, sun borom di ci jëfandiku ba ku ñëw ku ci nekk mu mosal la ca ngir nga mën a jariñu ci moom. Loolee mënees na cee joxe misaal ñu baax ñu fi jaaroon. Ñu baax nag buñ ko waxee borom Tuubaa taxul, ndax moom daa gën, te Yàlla ba mu bëggee baax ci jëmmi borom Tuubaa ji la sàkkee lenn tuddee ko baax di ko defal gaa yi baax yi. Kon lii baax ci borom Tuubaa la baaxee. Mënees na cee tudd ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ndax Serigne Saliou daana ko tudd lu bari. Abdul Xaadir Jeylaani daana toll ci xaal digganteem ak boroomam, bu masaana xaalu dana wax ne mulki akbaru mi mulkillaahi, wala mu ne ana mudabbirul umur, sama nguur gi moo ëpp nguurug Yàlla, wala mu wax ne maay Yàlla. Am bis ab taalibeem ne ko yow de lii nga ñuy wax, lii ngay wax boo nekkee ci xaal dang nu koy tere te mooy ak bokkaale. Mu ne ko lu may wax? Mu ne ko da ngay wax nangam. Mu ne ko mu jël jees ju ñëw jox ko ne ko boo déggatee ma wax ko faat ma ta xam ne damaa bokkaale. Li borom Tuubaa wuuteeg ñëpp nag laa bëgg a wax. Abdul Xaadir Jeylaani nekkaat ci xaal, xaal ja mu nekk daan ne mulki akbaru mi mulki leehi. Taalibe ba jël jees yi jëm ci moom nar koo rey, Yàlla def jees ja muy ndox. Si Abdul Xaadir daal ni ximmet, Yàlla ne ko Abdul Xaadir, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Mbakke, mu ne ko lii wax ci yow doonatul yow, waaye man Yàlla maa fees dell ci sa jëmm di waxee ci saw làmmiñ. Loolu daloon na laaj. Daal ne ko Abdul Xaadir, mu ne ko Mbakke, mu ne ko xanaa xamoo ne sama kaas ba may nàndalee góor Yàlla ya dama la caa ñamal ci saw làmmiñ, moo tax ngay wax sa wax ju réy, waaye lii wax doonatul yow, man Yàlla maay wax ci yow. Loolu ñu déggee ca Cheikh Abdul Xaadir daa ñam ca kaas ba, kaas ba mu ñam tax muy wax ne mooy Yàlla.
Sëriñ Tuubaa ne kaas bépp laa naan te taxul ma màndi. Saqaani bi kaasil qawmi man nawwaral xijaa ku uusuka tasqiini bi haza.
Kon kooku la Yàlla doon jariñee jaam bi, moom la fab teg ko ci ay loxoom ni ko bis ni ki tey yaa ci buum di bummi, te ku waaxooti ba ñëw ci man Yàlla fas yéenee jariñu ji, danaa ne ko njëriñ laa nga ak Ahmadu. Bu ñëwee jox la boppam nga jariñ ko, bu ñëwut jox la boppam nga seetaan ko, ëllëg yowmal xiyam nga bàyyi ma ak moom, ndax yow Ahmadu amoo lenn looy jëflante kenn. Moo tax mu wax ne biraasu may baarasani biraasu may yu baarisul muntaqimun baari sama. Ñu ne ko lu cay xew? Mu ne zullu lazi yu baarisu llaha jalil zullu zalilin fawqahu kullu zalil. Ñu ne ko loolu nu mën a demee? Mu ne yaa man yaraa xayral ilayhi rabba wa xayra afdalil wara muhibba. Nga xam ne fi Yàlla toll ak moom ci cofeel moo waral mu war di ko jëlal ay revanche am. Te it suñ borom moo gën a xam ne Sëriñ Tuubaa moom njariñ la ju àndut ak lor. Moo tax lu war a jëfandikoo lor du ko bàyyeeg Sëriñ Tuubaa, ndax xam na ne bu yàggee tamit du mën a loru, ndax Sëriñ Tuubaa lor ni ko ci moom. Moo tax mu far ne ko ñiñ war a lor dee ma bàyyeeg ñoom, ñiñ war a lor dee ma bàyyeeg ñoom, ndax bu ma la bàyyeeg ñoom da nga leen di jéggal rek, te man Yàlla pare naa ngir defante képp ku la noonu. Ba Yàlla jëlee engagement boobu nag ci la ko ko bàyyee. Moo tax mu ne ko yaquudu lil jinaani man ahabba, waaye wa man lam yuhibbuni li naari kabba. Léegi nag ñun dañuy toll jamono day toll foo xam ne dañuy jàngale Sëriñ Tuubaa nu ne ba noppi duggal ñu ci naan Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko. Waaw, Sëriñ Tuubaa moo bind ñi ma bañ, ndax Sëriñ Tuubaa dana bind lu amut? A déedéet. Kon ñiy waxtaanee Sëriñ Tuubaa tey jàngalee Sëriñ Tuubaa ci melokaan woowu, nañu defar ci seen xel ni Sëriñ Tuubaa lu mu bind am, ndax laata muy bind la am, ndax laata bind di xew la xewoon, laata am di am la amoon, laata def di am la def woon moom. Kon daa am fu ko Yàlla placé, mooy mbooleem mbiram yépp, mbooleem mbiram yépp nga xam ne jomboon na ku dul Yàlla, moom la jël yépp far ko jox borom Tuubaa. Yépp nag njariñi boppam yàgg mujj gi li ñuy wax góor Yàlla amatut, murid saadi xëy am, ndax Yàlla lam daan falee gaa Yàlla far bàyyi ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di fal, te kum fal ba noppi ngay murid saadix. Waaye yëmu ca, Sëriñ Tuubaa ne sun borom daf may jàngale. Ñu ne ko ci yenn méthode la lay jàngale? Mu ne demal ci Alxuraan. Li gaa yépp war a xam ne sun borom lenn la am, lenn loo xam ne mësuloo gis mu def ko jamoo, lenn rekk la cay wax, muy ni'matullahi. Ni'matullahi amut, ni'matullahi. Te suñ borom Tuubaa nee na ni'matullahi gi Yàllay wax ci alquran, ana ni'matullahi may xéewalug Yàlla, mooy li ma leen doon wax ne ni mu jàngalee boppam lenn lu ci nekk des na ci dikk. Wax na ci biir alquran ni ana ni'matullahi, te loolu da nga ciy dégg waat lu gaaw ni borom Tuubaa waxoon na ne laaj naa saa borom loo gën a bëgg te mu gën a manqué ci jamono, ma wax sama taalibe di nu le la ko def. Nee na suñ borom ne tekk ba bu doon kuy fàtte ma ne fàtte na ko. Ma wax ko ko yoonu ñaareel wa, mu ne tekk ba bu doon kuy fàtte ma ne fàtte na ko. Ma wax ko ko yoonu ñetteel wa, mu mujj tontu ne ma ni ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, mu ne ma dara gënulu ma loolu ñu toog di la waxtaani. Te alquran moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon xéewal gi gën a yaatu ci doomu aadama mooy Sëriñ Tuubaa, te Yàlla nee na nañuy toog di waxtaanee xéewal gi ma leen defal, te amul kenn koo xam ne xéewal gën naa rëy ci yow Sëriñ Tuubaa. Borom Tuubaa, borom Tuubaa woowaat sëriñ mu dem, borom xam-xam bu rëy ba, ne ko mu dem, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ana ni'matullahi, may xéewalug Yàlla. Dal ne ko mu dem, mu ne ko Mbakke, mu ne ko alam tara anna alfulka tajri fi lbahri bi ni'matillahi li yuriyakum min ayati inna fi dhalika la ayatin li kulli sabirin sakur. Ana nu ngeen koy firi? Mu ne ko Mbakke, xanaa nga dimbali ñu ci ba fun ko waxati nu xam firin wax. Mu ne ko aaya boobu maa ko tax a jóg. Yàlla daa wax ne, Yàlla daa wax ne alam tara, xanaa gisoo, annal fulka, ndaka pake bi te mooy bata bi, tajri mi ngi daw fil bahri ci waaxu Ndakaar wi te mooy géej gi, Bi ni'matillahi, ànd ak man Xaadimu rasul mii xéewalug Yàlla, ànd ak man Xaadimu rasul mii xéewalug Yàlla. Daan ne li yuriyakum min ayatihi, dama leen a fas yéene woon kawtéefi Yàlla. Daan ne inna fi zalika, nekk na ci sama demu géej gi ayaatun waare yoo xam ne bët du ci tege, làmmiñ du ko tudd, xalima du ko bind, waaye li kulli sa béeri ñeel na koo xam ne bi may dem ci géej gi metti na ci sa xol nga koy muñ, bi ma ñibbisee sa kóorul yaa ngi sant. Kon nga xam ne alquran, xoolal li gars yi li ñuy wax nusulu quran, alquran mi ngi mujjee wàcc ci juróom-ñeenteelu at ci gàddaay gi, ñii ne 10 at ci gàddaay gi, ñii ne isaa jaa nasrullahi moom mujjee wàcc, ñii ne yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum bi ni'mati wa raditu lakum al islaama diina moom mujjee wàcc. Xoolal booba, kon ñu bëgg moo gëm loo ne Ahmadu mii mooy Ahmadu mu feeñee Mbakke Bawal 1270, nga xam ne alquran ba muy mujjee wàcc ak bi mu nee ñu bi mu naan ñu moo ñëw jamono boobu ñu ngi rawante junniy at ak 260, te alquran moomu war a waxtaanee li nga xam ne mooy demu géejam gi. Ba noppi nag mu wax ne ana ni'matullahi. Kon foofu luñ fay déggaatee moo jiitu la jiitu ba jiital la jiital, ndax suñ borom moo ko wax. Wéet ga ana mooy daa wax, da ko wax ne ko antal muqaddimu, antal muqaddimu qaddim nii huna waxadan, antal muqaddimu, antal muqaddim qaddim nii la ko wax, huna waxadan, huna waxadan. Kon day mel ne moom jiitu na lépp, jiitoo fépp, jiitu ñëpp, muy ni'matullahi. Waaye ni'matullahi googee ana lan la sun borom jàngale ci biir alquran ne ni'matullahi gii du ngeen ma ko defal nangam, dama bëgg ngeen beral ma ko, dama bëgg ngeen wéetalal ma ko, dama bëgg ngeen kennalal ma ko. Yàlla jàngal de, te Yàlla am njàngaleem du sooy, te mat sëkk lay def, te moo ñu ko jàngal. Ndax it moo tax Cheikh Ibra bi mu ñëwee bëgg raw kër Sëñ Tuubaa, xoolul lu kenn def Sëñ Tuubaa, waaye daa xool ni Yàlla def Sëñ Tuubaa. Moo tax sëriñ bi mës leen a wax ne leen Ibra Faal daf maa def ni ma Yàlla def. Kon day mel ne Yàlla ku jëloon mission la ngir jàngale. Jàngale googu nga xam ne Yàlla mi ngi koy jàngale. Am na bi sëriñ bi daa woo sëriñ Mouhamad Lamine Lo, daan ne ko Mouhamadul Amin, mu ne ko Mbakke, mu ne ko jàngal ma mujjug sóoratul Kahfi. Xoolal ni mu daan jàngalee boppam. Mu dem mu ne ko Mbakke, mu Lamine mu ne ko Mbakke, mu ne ko jàngal ma mujjug sóoratul Kahfi. Si Mouhamad Lamine tàmbalee jàng daan ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amala salih wala yushrik bi ibadatihi ahada. Mu ne ko ana lu sun borom undee wax? Mu ne ko sun borom de daa wax ne képp ku yaakaar ne da nga dajeeg moom ëllëg yowmal xiyaam, na ngay jëf-jëf ju sell te bul ko bokkaaleeg dara. Mu ne ko Mouhamadou Lamine, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana lu sun borom wax ci ku ko bokkaale? Waaye nag sëriñ bi bu masaan di bëgg a jàngale boppam, ku muy laaj ku ci nekk dalay defal kat nu nga mën koy tontu. Mu ne ko Mbakke daa wax ne mën naa jéggale bàkkaar yépp ci coobareem ba mu des bàkkaar aji bokkaale ci. Mu ne ko Mouhamadou Lamine, mu ne ko Mbakke, mu ne ko sëllaw de lii saa borom mën a muñ ci ku ko bokkaale fekkuma ci man borom Tuuba. Daan ne ko man de su ma sañoon a amoo naqar, wenn naqar rekk lay am, bu ma sañoon a am naqar, su ma sañoon a am làkk xol benn lay doon, kon sañu ko am. Ah waaye kooku weesu na liñ ko jàppe. Su ma sañoon a am làkk xol lenn képp lay doon, mooy ñu di ma tudd di tudd keneen, danaa te jëlee làkk xol woo xam ne bu ma sañoon saa di tey ba ñëpp xam ne man Ahmadu kenn la. Ñu ne Yàlla kon ana naka la la jàngalee ci kenn ki nga doon? Mu ne Yàlla daa dajale gaa yëpp, ma nekk ci biir gaa yi, mu génne ma ci gaa yi ba noppi taxaw di xamle gaa yi ni leen kii ma génne ci gaa yi, li tax ma génne ko ci gaa yi dafa bokk ci gaa yi. Nasahani minal wara baaqil xadim allamahum bi annani abdul qadim, allamahum bi annani abdul qadim.
Baatub Abdul Xadim bëgg naa ñu taxaw ci. Abdul Xadim du ku fi ñëw ku ci nekk jaamu Yàlla nga, déedéet. Yàlla daa am lu mu bëggoon, te la mu bëggoon kenn ko mën, te kooka la mu doon fa mu doon nam ko doonee loolee kookee mënta ñëw di jëflante ko mennum mbindeef, ñu daggal ko mbubum Abdu, takkal ko kaalaka Xadim ngir mu wàcc ci kaw jaam ñi, ngir mën a jëflanteeg jaam ñi. Waaye bu dul loolu mënta nekk, ndax la mu doonoon fam ko doonee weesu na loolu lépp te daw na loolu lépp. Moo tax rasulillahi ba mu ko xoolee xemmem ko, xam ne moo mën ci liggéeyam bi dara. Moo tax mu ne raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadima huwa abdullahi. Kon bu nekkoon abdu nekk xadim, kon rasulillahi du sàkk loolee ca boromam, waaye daa bind Yàlla ne ko dama bëgg mu doon abdu ba noppi doon xadim ngir li nga bëgg yow Yàlla mën a nekk.
Kon moom mooy ci jiitu lépp, mooy antal muqaddimu qaddim nii, kon moo jiitu. Jiitu gim jiitu nag du ne ab kursoo am muy njëkkanteeg waa kursu bi ba far féete kanam, déedéet. Borom Tuubaa bu doonu mbër amut adversaire, déedéet. Ndax fa mu nekk ku fa jote dafa amut. Moo tax sëñ Bay Jaxate na ko yow fa nga nekk Yàllaa fa nekk, kenn du fa nekk ku dul yow ak moom. Te loolu da koo wax mu leer nañ ñi. Te damay wax ne ñi def seen yitte ci ne dañuy xamal waa jamono Sëñ Tuubaa, ñi ne dañ koy xamle. Doy na sëkk ñu xam ne borom Tuubaa amul morom ci dara, mooy nu teg jaawat rek di ko jàngal jaam ñi. Ndax daa wax ne barra ani barra ani, xam nga fële daa wax ne nasaani minal waraam, waaye bii moom da ne barra ani. Ñu ne ko ku la setal? Mu ne alxaaliqu aji bind ci. Ñu ne ko ci lum la setal? Mu ne min siwaahu, ci lu dul moom, lu dul Yàlla rek seet naa ci. Ku dul Yàlla séenoo sama pënd, ku dul Yàlla xamoo la ma doon, ku dul Yàlla yëggoo fa ma yegg. Moo tax mu ne barra ani xaaliqu min siwaahu. Waaye ba ma setalee ci loolu lépp nag ba noppi, waxaadali man laa yura sarwaahu. Waxuma la bët du tege ci lin ko jox wala li mu am, te li mu am lépp nee na Yàlla moo ko ko jox. Waaye ci lan la ko joxe? Ndax da ko doon may, ndax da ko doon dénk, ndax da ko doon abal, wala ndax da koo dénkoon ay mbiram ba dellu si mu koy delloo la mu ko dénkoon. Lan lu ci nekk ab xalaat la, kenn ku ci nekk nag daa am foo cay toll. Mooy ndax da koo may, ndax da ko koo abal, ndax da ko koo jaay, wala ndax da ko koo dénkoon ba dellu si mu delloo ko ab dénk.
Am na bis ci njëriñ sëriñ bi daa mësa woolu sëriñ Amsatu Jaxate. Sëriñ Amsatu bi mu ñëwee fekk borom Tuubaa ci melokaan woo xam ne jàpp na ne waru ko cee fekk, ndax sëriñ bi melokaan wi mu daan mel bu dee nekk ak boromam, bu daan nekk ak yonent, bu daan nekk ak yonent yi, bu daan nekk ak malaayika yi, ak buy nekk ak nit ñi bokkut. Sëriñ Amsatu nee na mu fekk ko ci melokaan woo xam ne jàpp na ne waru ko cee fekk, mu nar a dëpp. Sëriñ bi daal ne ko noonu naa kooku Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bismillah. Sëriñ Amsatu ñëw toog ci wetu càmmoñ, bëgg a toog ci wetu càmmoñ gi, am sëriñ bi ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel nii ci wetu ndeyjoor gi. Sëriñ Amsatu toog ci wetu ndeyjoor gi ab diir, sëriñ bi ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku amuk puutar te mënoo jam, wala boo mënee jam jéemewoo ci àll bi, da ngay seet dànn bu mën a jam te ñeme ci àll bi ngeen jébbal ko seeni puutar. Daan ne ko Amsatu, yéen ñi ma jébbaloon seeni puutar de sooyu leen, ndax dugg naa ci àll bi, rëbb naa li mat a rëbb, indi naa ko, togg naa ko, yàkk naa ko, desul lu dul ngeen mën a setal loxo yi ba jëfandiku. Sëriñ Amsatu ne ko Mbàkke, bun sañoon dagaan la. Mu ne ko Amsatu sañ ngeen ko. Mu ne ko Mbàkke, damaa xam ne suñ taq gi Yàlla nu ko bindee ba mënunoo set, te suñ taq gi xëjamul sa set gi, te sa set gi suturaal na suñ taq gi. Danoo bëgg nun mën a def nga dimbale nu suturaal nu ban jëfandiku ci rëbb yi. Mu ne ko Amsatu noonu la soobee sa borom. Dane ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lool de dafay gaaroon rek, waaye taxul ma woola. Li taxoon ma woola mooy lu weesu tey Jibril sang la fi jóge, boo ko fi gisatee lu weesu tey, lu weesu tey, boo ko fi gisatee lu weesu tey. Kon citoyen ñi mu àndaloon sax waxuma la ay kii, waaye dañ daan gis Jibril. Boo ko fi gisatee lu weesu tey, du ndigal lu may indi leeti, Du xam-xam bu ma yut see si siyaare si képp ko fi indi, ndax li des saa digganteeg saa borom, saa borom seppee na ko ci ne weñ wu tabbi ci biirum soow, te bu ko ci wanoon lu toll ne tarfatal xay ni dana seey ne kawar gu dugal ci sawara. Dal ne ko am satu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko saa borom de xamal na ma ne mooy Yàlla gi gën a bañ mooy ngeen di ma tudd di tudd keneen, ba du ngeen ko def. Mu ne ko Mbàkke fa sunu ko yéene. Sëriñ bi demaat ba am lu mu koy bëgg a wax, jël kaala gi taf ci gémmiñ gi, daal ni ko am satu, li des saa borom daan nëmmut mu feeñ fi waaye ba booba, li ci des saa borom daan nëmmut mu feeñ fi waaye ba booba. Kon nga xool kooku nim sonne woon ci ber gin ko war a ber ak wéetal gi. Te Abdu gi li tax mu dégg Abdu, Abdu mooy matière deuxième bi génnee ci laa ilaha illallah, xadim mooy matière deuxième bi génnee ci muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy li waral lool mooy daa yegg ci laa ilaha illallah fu kenn mës a yegg, def ci lu kenn mës a def. Laa ilaha illallah sàkku ci boromam ne ko dama bëgg nga rafaatale ma Ahmadu, ndax lu baax lu nekk jox nga ko te def na ci man lu kenn deful. Mu ne ko kon dama lay def ab mbubu solal la ko muy Abdu xadim di sirru muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Borom Tuuba def ci lu kenn mës a def. Xadim bëgg borom Tuuba, Muhammadu rasulillahi bëgg borom Tuuba bëggil goo xam ne kenn amut app ba. Mu ne Yàlla dama bëgg nga may ma Ahmadu mi comme ni nga ko mayee ñëpp. Ne ko nu ma lay def? Mu ne ko def ma jëmm comme ni nga ko mayee alquran, may ko laa ilaha illallah, may ko lépp lu baax ba may ko sa jëmmi bopp. Dama bëgg nga mayee ma ko noonu, ma mu sol ma muy xadim gi. Moo tax liñ xamoon te daan ca dox te mu nekkoon te lay amoon mooy xaadima amoon, waaye xadim amutoon. Moo tax moom rek kay xadim. Moo tax mu ne naajaaka abdukal xadimi abdika, naajaaka abdukal xadimi abdika, naajaaka abdukal xadim, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu. Kon sëriñ bi jàngale na mooy ni'matullahi, jàngale na mooy naful wara. Te it naful wara sun borom jàngale waat na ci biir alquran li muy wax ne kafaaniyal baaqi mamata sarmada wa bi baqaiya yasurru ahmada. Day mel ne dañuy lëmbal mbir mi, ndax boo demee dafa wax ne wa bi yanfaul wara. Sun borom wax ci alquran ne wa amma ma yanfau nnaasi fa yamkusu fil ard, fa amma ma yanfau nnaasi fa yamkusu fil ard. Kon wax na ne mooy naful wara, wax na ne mooy ni'matullahi, wax na ne mooy kitaabullahi, wax na ne mooy xabdu te mooy laa ilaha illallah, wax na ne mooy qadim te mooy muhammadun Rasulullah, wax na ne mooy ki amul morom moom borom Tuuba. Ndax afradi allahu bil ifradi raddali allahu allazi qad fata min alxuyuuri waaye wa misaali fata. Kon lim jàngalee boppam te leen lu ci nekk di ab silsila boo ko xam ne boo ko toppee kenn du xam fan lay mucc, ndax géej la goo xam ne day dem rek. Nu dikk nag ci lii niru niru lu ak nit te mu teg ko te doon ko jàngale, mooy daa ñëw wane ne moom de ab taalibe la bu amub sëriñ, sëriñam mooy muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Dama koy liggéeyal comme ni ma ko Yàlla sante. Point boobu nag dama bëgg ñun ñëpp ñu bàyyee ko xel. Li njëkk mooy moom du Xaadimu rasul, waaye xadimu rasul la. Xaadima xadim dañoo am ay wuute ci aw firinu arab, ci aw nekkin ci physiquement. Xaadim mooy kan? Xaadim mbindaan lay firi. Mbindaan nag mooy liggéeykat. Liggéeykatu mbindaan nag bu sonnee sañ naa noppalu, bu ko liggéey bi arrangé wul sañ naa démissionné, bu xiifee sañ naa lekk, bu maree sañ naa naan. Te li muy defal patron, patron mënal na ko boppam, waaye jotam moo ko mayut. Bu dee xaddim nag, xaddim mooy koo xam ne sañuta noppalu bu sonnee, sañatuta bàyyi bu ko liggéey bi arrangé tut, ndax force da ko war di arrangé. Bu xiifee sañuta lekk, bu maree sañuta naan, Te li muy liggéeyal patron, patron da koo mënta ñàkk te mënalu ko boppam. Patron da koo mënta ñàkk te mënalu ko boppam. Kooko cay féete, kooko tudd Xadim, te kooko bu ci duggee dootul amati arrière, dootul amati reculer, da ciy dem rek ba keroog. Jàngale na boppam tamit ci Yàlla, ndax bis Sëriñ Mudu Bàcc Anta moom borom Tuubaa ci am xel la daan wax ak moom. Daa mës a ñëw fekk sëriñ bi yor kaamilub alxuraan, li war a féete kaw féete suuf, li war a féete suuf féete kaw, mel na da nga koo dëpp. Nee na muy wax ci am xelam naan waaw, kaamilub alxuraan moom dees na ko juutal, ci am xelam la ko xalaat. Sëriñ bi ne ko Mudu Bàcc Anta, mu ne ko Mbakke, mu ne ko maa sañ lu kenn sañut. Si Mudu Bàcc Anta nee na maa ngi xalaataat ci samam xel naan waaw, waaw, am xel moom nu mu koy tontoo, nu may xalaatee ci samam xel sëñ bi di ma tontu. Sëñ bi tontuwaat lam xalaat daal ne ko Mudu Bàcc Anta, mu ne ko Mbakke, mu ne ko inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un, Yàlla dara nëbbuwut fi moom, te moom moo fa nekk, mooy wax li moo koy tontu li nëbbu. Ba mu ca jaaxlee mu ne ko inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un. Kon am na lu mu jàngalee boppam ci wàllu boobu. Kon day mel ne moom ci li mu jàngalee boppam day lu bari loo xam ne lenn lu ci nekk ab détail la. Mu dem nag ba yegg ci du woon kuy góor-góor leen ba xëy ñu jàpp ci ab loxoom ne ko Yàllaa gi déedéet. Dallani Allahu ala Allahi bila tagarruri wa humuri taqabbala. Dallani Allahu ala Allahi bila tagarrurin wa humuri taqabbala. Te li ci gën a yéem mooy borom xam-xam yépp ñoo nangu ne lu lépp lu dul Yàlla mbindeef nga, ba mu des alquranul karim. Alquran laysa maxluqun waaye sifatun min sifatillahi. Alquran du mbindeef mu Yàlla bind, mbindeef comme nun ni nekkee ay mbindeef, waaye alquran jikko Yàlla la, jikko Yàlla la. Sëriñ Tuubaa ne kon loolu mooy li wanewaat ne du ku nu bind, ndax daa wax ne maay jikkoy Yàlla, maay alquran, alquran di man. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu kaana lii, waaye man it wa kuntu fantahu wa lillahi bihi sakantu.
Moo tax ñiñ daan dégg ñuy wax ne ki njëkk a tudd Xaadimu rasul mooy Anas, kooku xaadim la. Xaadim nag du jeex. Moo tax wéetu borom Tuubaa gi day feeñ sax ba ci ay tur. Moom xadim la tudd, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu. Fu mu bindee boppam fu nekk xadim la tudd, waaye kun ko tuddee nii nun ñi nga xam ne ñun lañ koy tuddee, kuñ ci tuddee xaadim lañ lay woowee, ngir kenn yëggut ci xadim gam. Kon loolee day amaat lu cay xewaat. Loolu nag da caa dox doxin woo xam ne amul kenn ku mës a ñëw ci jamono jëfee ko ni mu ko jëfee, kon moom amu ci morom. Mooy li ma jàngale ne mooy ab taalibe di ab sëriñ daa yegg ci kim ne mooy sëriñam muy rasulillahi, fu ko kenn mës a yegg moom, wala fu ab taalibe mës a yeggul sëriñam. Ndax nee na yegg na ci moom sax bëgg gi mu koy bëgg, mahat mahabbati al muxtaari sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada, naan demmi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Nga xam ne fi ko ak bëggam yegg amut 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 amutub dayo. Waaye naan ko antal karimu annal qadimu, waaye naan ko dëhëral odimu nag, dëhëral odimu fii ka sanaay. Lu daa dëhëral odimu fii ka sanaay? Ndax annal xadimu la tudd, annal xadimu. Kon moom loolu rekk yegg na ci fu kenn mas a yegg. Rasulillahi mboolem lu mu amoon lu ci nekk xëy na bis jox na ko ko, ndax def na ko lu mu mësta def kenn. Te xam ngeen ne liñ baaxoo woon a xam mooy ab sëriñ, ab taalibe saa buy dem ci sëriñam di yëkkati addiyam di ko jox, waaye dem ba mujj gi sax kiñ ne mooy sëriñ bi lu mu amoon lépp jox na la ko ba mujj amatul lu mu la jox. Yegg na foofa moom, yegg na ba ci kim doon jox naan ko jumlatu mali wa midaadi wa qalam hadiyatan lil mustafa babi niam. Nee na yegg na sax ba ci naan ko hadiyati xussi bila raddin kama tuq bila. Nee na yegg na sax ba moom ci boppam moo may jox mbooleem lu mu amoon. Ba ma joxee mbooleem lu mu amoon nag lépp nag,
Daf maa delloowaat fa mu jugee woon, ndax dallani allahu ala llahi bila moo jiitu dallani allahu ala Muhammadin. Waaye dallani allahu ala Muhammadin fam sooy waat rek mooy ndeke fam nekkoon na ko arrangé, mooy waxaadani Muhammadun li samadi, mooy dallani allahu ala xayril wara, dallani allahu ala xayril wara waxaadani xayril wara.
Nga ñëw nag ci moom lim doon sottee ci am xelam, nga xam ne waxuma la moom, waaye dama ne la ba am tàmbalee am ñoom ñëpp buñ leen boole, ku fi mas a baax ku ci nekk ñëpp ñu boole leen, benn cër mu nuy tuddeem xel ci moom moo raw ñëpp laa la wax. Te rawin wa sax nag moom amut ak màndarga, raw rekk lañ mën a jëfandikoo ngir nu di ko, waaye rawin nga amut màndarga. Moo tax muy wax ne sakkaa u xaq lii kaada mislal wax yi, am bum ne saara mislal wax yi. Loola waral mu naan kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yuntari biha nabihun yaqilu. Kon moom xelam mi mu doon sottee lim nu doon sottil muy xaside yi, nee na xelam moomu, xel moomu daa mujj doon ak waxyu, moom xelam waxyu lay doon. Mu doon jëfandikoo ay jumtuwaay nag yoo xam ne ñi daan bind xëy na daanoon ko jëfandikoo, waaye daraja jay yosam yor la góor Yàlla mas a yor. Jumtuwaay ya mooy lan? Mooy kayit gum daan bindee, xalima bum daan bindee, wala daajum daan bindee. Sun borom daa wax ci alquran ni wa indahu mafatihul xaybi laa yaalamuha illa huwa. Waxut kenn nag, illa huwa la wax. Sun borom nee na, ndax Yàlla moo digle ci alquran al imaanu bil xayb. Al imaanu bil xaybi nag, al xayb mooy borom Tuubaa. Sun borom moo digle woon ci alquran ne nañ leen gëm kumpa yi. Daa di waxaat ci biir alquran ne sama kumpa yi day mel na magasin la, ceebi ja nag kenn xamu ko ku dul kooka, illa huwa la wax. Borom Tuubaa wax ne samay xalima mooy ceebi ji Yàllay tijjee ay magasin kumpa. Wal ali wal asaabi wal tusallimi wajaal bihi fataha xuyuubi xalami. Fataha xuyuubi xalami, mafatihul xaybi la Yàlla waxoon, mu ne fataha xuyuubi xalami. Kon illa huwa la Yàlla. Daa di waxaat ne xalimaam gi rek, waxut daa ji de, waxut mbind mi, waxut lim ci li ci ne, waaye jëmmi xalima ji la wax ne day yóbbu nit ci Yàlla, ndax jëmmi xalima gi mooy ceebi ji tijji kumpay Yàlla yi, jëmmi xalima gi rek. Moo tax mu ne tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Nga ñëwaat ci darajay daaji, mu ne waccal midaadi fawqa kulli maa i barakatan kamatari samaai. Waxaat ne yaa man jaxalta kii seet dim ay kadima u shuhada. Ok, noonu la ko waxee. Nga xam ne daam ji nee na sun borom nag mu ko defal mu mel ne dereeti ñi mës a sahit ci yoonu Yàlla. Léegi nag dañuy wax ci ñu xool ñi daan dee ci yoonu Yàlla lu leen Yàlla cërale woon. Man nañ cee jël ku mel ne Hamza. Hamza xaswatul Uhud daa rayoon bàyyi ko Hind jëkkëram. Bi xaswatul Badar Uhud jotee, ba Badar jeexee ba Uhud waaj a ñëw, Hind ne ko ma daan ne wax sa ab jaamam la woon ne ko boo ma rayalee Hamza ci xaswa bi ñu jëm danaa la goreel. Wax yi wax si dem di jàng ji noonu reye nit ba xaswatul Uhud jot mu diir Hamza ba rey ko. Bi mu ko rey Hind bañ gi bañoon Hamza tax na mu ñëw fekk néew ko Hamza fi mu toll, mu xotti dënn ba génn xëtër ba di ko yëg. Yàlla ne rasulillahi Hind mënatut a tàbbi sawara, ndax kat def na jëf ju ñaaw ba ma digoon ko sawara, waaye dereeti ku sahid mooy dereeti Hamza mii mu rey da koo yëy mu tàbbi ci biir deretam, kooku mënatu dem sawara. Nga xam ne kee ak mbañ Yàlla taxoon mu yëy xoolu kële, waaye du ca tàbbi sawara ndax deretam tàbbi na ci biir. Nga xool kon dereeti ki sahid ni mu toll. Sëñ Tuubaa ni ñi mës a sahid ci yoonu Yàlla ñëpp laa wax, tàmbalee ba Yàlla da lay bind ba sahid tàmbali
Ba keroog Yàlla di lal dënd bi ba sahid di jeex, ñi mës a dee ci yoonu Yàlla ñëpp seeni deret buñ ko tegee ci balaas teg ko nay màndaxee ak sama daa ji. Ñu ne kayit yi ngay bindee, mu ne amut àdduna, amut imprimerie bu koy liggéey, waaye sun borom moom ko jox ala lazi a'taytani xirtaasi. Loolu nag ci la doon sotti xelam mi nga xam ne ak wax yu la. Fi ma ciy tëjee sama kàddu nag foofu ñu war cee xalaat ñu mooy sëriñ bi daa wax ne ay xasidaam ci mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, waaye daa yeexe ñëw. Min mu'jizatin uqirat, min mu'jizatin muntaqa. Mu'jiza la, te mu'jiza mooy li Yàlla daan defal ab yonent, muy miracle bi Yàlla daan defal ab yonent, te kudut ab yonent daawoo ko am. La ca gënoon a rëy nag ci ya ca gënoon a rëy mooy yim defal rasulillahi, ba gën a rëy ci rasulillahi mooy alquranul karim. Kon mbooleem mu'jiza bi ci ëpp doole mooy mu'jiza bi yonent bi moom. Karaama nag nitu Yàllaa ko daan am nii rek, nga xam ne karaama bu wax yu daa bu wax yu bu mu'jiza di posé une tonne, dama naan la wax yu, dama naan la karaama ak karaama googu lu mu rëy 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 kilo rek lay posé. Sëriñ bi nag li doon kilo ci moom ndeke ab ton la ci yonante ba, ndax moom karaamati xattu yeddi la wax, waaye kitaabati min mu'jizatin muntaqa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maa ngi tuubaat, maa ngi tuubalaat murid yëpp rek, day jégaluwaat baax a baax a baax a baax. Daa jàppoon ne damaa jël ci waxtu wi lu bari, ndeke waxtu wi daa des. Waaw kay, xam naa li may ci mujjee rek ci li des ci waxtu wi mooy noonu naka lan war a taxaweewaat ci ku baax ki, muy di ko waxtaanee ak di ko dund te it di ko yëg, ndax bariwaa na yàqkat yoo xam ne fu nu toll lan ñuy gëmloo ak lan ñuy tegloo bokkut ak la am. Kon faaw nu xam ki nu am kan la. Ki nu am nag bu ñu demee ba bëgg koo tënk ci ne fenn rekk la ne, nooy ki ko gën a réere. Waaw, saa bu jàppee ne sëñ bi mooy lenn rekk, mooy lenn lii sa kot, ñooy ki ko gën a réere. Waaye ki gën a yaatu, ndax xam ngeen ne yaatu li tax mu am, Yàlla sàkku ak yaatu moo tax yaatu am. Te Yàlla moom ba muy sàkku ak yaatu daa ñëw ci yaatu Sëñ Tuubaa gi cibbee ci ngir yaatu mën a am. Moo tax loo gis ci àdduna lu mu rëy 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 ci yaatu Sëñ Tuubaa gi lañ ko sàkk. Moo tax ka ñëwoon naan ko Mbàkke, man de jàppoon naa ne amoo morom, waaye gis naa sa morom. Sëñ bi ne bërit ni ko ana foo ko gis? Mu ne ko fañi damaa dem Ndakaaru ka ñuy wax géej, ma toog di ko xool, gisuma fa mu tàmbali, gisuma fa mu yem, ma xam ne daal sa morom. Mu ne ko accam, loolu de boo ko waxoon ca kanam moom dana rus ba fer, dana rus ba fer. Nga xam ne nga xool kon géej ñi mu rëyee, waaye li muy yaatu yaatu yëpp ci yaatu Sëñ Tuubaa gi lan ko sàkkee. Nga xam ne lenn rek la fa, waaye du léppam. Waaw, lenn rek la fa. Borom Tuubaa moomu nag mooy la ma waxoon ca ba may tàmbali, bokk na ca lam nu waxoon ne mooy li gënal Yàlla mooy di ko waxtaane. Di gënal Yàlla mooy li waxtaane borom Tuubaa. Te waxtaanee borom Tuubaa ci boppam, moom borom Tuubaa daana toog di waxtaanee boppam. Am na bis daa teglu baraadab kafe muy tàng ci taal bi. Sëñ Maxtaar Sylla gis ne kafe gi tàng na, waaye ku baax ki laaju ko ko, waaye ci ak mbaaxam mu yëkkati bëgg koo jox sëriñ bi. Bi mu yëkkee, bi mu jàppee rek mu lakk ko, mu wàcc daal di wiccax loxoom, fekk sëñ baa ngi koy gis, daal di ko Maxtaar saf ñaw, saf ñaw, digale ko, digale mooy wutal loo ko jàppe. Mu dem wut lu mu ko jàppee ba ñëw, sëñ bi ne ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sawara de ku dul sawaa ji ñemewu ko. Daal di ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bi nu nekkee ci liggéey boobu ñu doon liggéeyal sun borom,
Fan ko doon liggéeyee noonu Yàlla yi dafa am ñu doon jàpp. Ñu doon jàpp nag dañoo tolloon jamono joo xam ne ñoom dañuy def ayu bis yu ci nekk dañuy jël kenn lakk ko. Daan ne ko ku aaye lakk dañuy tàngal ba mu tàng ñu tàbbale ci biir sawara lakk la ba nga defu doom ñu sànni. Daan ne ko Saamoori keroog ba muy aayi bisub lakkam fa la ma fekk, daa ñëw ba ci man daan ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, mu ne ma dama bëgg nga dox sama digganteeg sawaraw ëllëg. Daan ne ko Maxtaar moom de daa baax rek di wax sawaraw ëllëg, waaye sawara woowu sax bu ko waxoon du ca lakk. Daa baax rek di wax sawaraw ëllëg, waaye sawara woowu sax bu ci waxoon du ko lakk. Daan ne ko waaye keroog de bi mu aaye bisub ñu war koo lakk, dañ koo lakk ba mu defub doom ñu sànni ci ndox mi. Daan ne ko ay Maxtaar sa waa ji ba mu aaye bisam ñu war koo lakk, lu mu doon tàngal benn tàngal nañ ko fukk ngir xam ne lii rey gaa yi wëpput sa waa ji. Daan ne ko danoo tàngal lépp ba mu sooy, ñu woo ma ba ma ñëw ñu ne mu jëlam tàbbal ma ci biir. Nee na yëgee naa fa sedd boo xam ne ba fii may waxee ak yow ci njëriñ sedd baa ngi sama yaram. Wax nañ ne sedd boobu la ko suñ seen yi doon na woon, moo tax bu sedd masaana jot yaram di metti. Nga xam ne kon moom ku daan toog di waxtaanee ba
waxtaanee gi mu daan waxtaanee boppam nag moo tax des fois da ngay daa wax ne maanaam li nit di sàkku ci ak mbaax li ko mën a may mooy waxtaanee Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne wa bi kalaamiya wa bil isaara ihdi muridan yatlubu inaara. Nga xam ne yim daan junj sax ci jëmmi boppam te daaw ko mën a tudd, da ko daan junj rek daaw mën a ko tudd. Wa bil isaara daaw ko tudd. Nee na yooyu rek maanaam ihdi muridan yatlubu inaara. Kon waxtaan yi si borom Tuubaa day dolli ngëm, day yokk pas-pas, day sellaluk lislaam, day tax nit ki Yàlla bëgg ko. Waaw, ak gaa yi li ñuy daw mooy daw bëgg Yàlla, waaye waxtaan yi Sëñ Tuubaa day tax Yàlla bëgg la. Moo tax ci njëriñ fa lay daanele sama kàddu. Xëy na sëriñ bi daa mës a wax mag ñi ne leen am na bis sun borom daa sàkkoon ñaari malaayika bi may nekk ci liggéey bi. Ñaari malaayika yooyu nag benn yitte lan am, mooy kenn ki day xëy di xool fin may tuddee di wax ci man aw yiw ñu di ko bind. Naan sëñ Saliou Fall tey wax na ci Sëñ Tuubaa kennam gi, sëñ Mbay Jeng doon na waxtaan ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa gi di bind. Beneen malaayika bi day xool bërëb yi nuy ŋàññee Sëñ Tuubaa wala ayaasu billah, ñoom it ñuy bind cëm diw déggal diw lu ñaaw li mu wax Sëñ Tuubaa nangam di bind. Nee na bu guddi jotee fu ma mën di nekk malaaka yooyu fekk ma fa. Nee na daal di indi ñi doon wax ci man aw yiw, nee na ma signé jox Yàlla mu fayal ma leen. Nee na ma xool ñi daan wax ci man ab safaan, ma far ne Yàlla jéggal leen. Nee na waaye fii ci njëreem nag Yàlla dane ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, mu ne ma bu ma la bàyyeeg jaam ñi kenn dootu demat sawara, taman nee naa woon danaa feesal sawara. Daan ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko malayka yooyu bis ni ki tey wàcce naa leen, maa yoral bopp sama liggéey bi. Daan ne ko man Yàlla de danaa sàkk ñaari waxande, bii dama ciy def samay teraanga yoo xam ne amutub ab, yii dama ciy def samay musiba yoo xam ne amutub ab. Daan ne fu ma fekk nu lay waxtaani ci say may, ci sag mbaax, ci sag tedd, ma di leen sotti samay waxambaane may yi, di leen ko sotti ba bun bàyyiwut du ma bàyyi, te jamono jooja du bokk ci seenu dund. Daan ne ko fu ma ñëwit fekk ñuy waxtaanee ci yow ab safaan, ma di leen sotti sama waxandey musiba, di leen ko sotti ba bun bàyyiwut du ma bàyyi, te di leen nig ëllëg yow ma xiyam ma tabbal leen fa may tabbal ña ma tëkkuwoon. Nga xal kon waxtaanee borom Tuubaa li muy bégloo Yàlla, tawfiix gi muy def ci mbégteel suñu borom, te maanaam su ko nga xam ne daanaka bu ci duggoon rek ci baatu waxtaan yi Sëñ Tuubaa, baatu waxtaan rek buñ ci duggoon ak borom Tuubaa daanaka day jëlaat waxtu yëpp, te daanaka moom li ci kii yoon kii na. Kon noo ngi tuubal murid yëpp, di ñaanal murid yëpp tawfiixu borom Tuubaa, ndimbalam saayir ak baatin nu sax dàkk ci moom.
Gépp jaamu guñ ne la borom Tuubaa daana ko def, yëmut ak genn jaamu nag. Moo tax màggalug Tuubaa gi yëmut ak genn jaamu moom.
Ndax moom da ko daan defal boppam ba noppi daan ko santaane, te moom it lii da koo def ba noppi daan ko santaane, muy waxtaanee jëmmi boppam ci. Damay wax nag ñàkk a wutal Sëñ Tuubaa benn bërëb képp, ndax man des fois sax damay tiit, damay dégg wenn waxtaankat wu toog di waxtaan, ñu ne ko kan mooy Sëñ Tuubaa, mooy doon question bi, kan mooy Sëñ Tuubaa? Moom it mu am audace ni Sëñ Tuubaa mooy nangam. Waaw, maanaam Sëñ Tuubaa mooy nangam, déedéet, koo classé na ko ne mooy nangam, doonatul lekkoon, lii rek la, déedéet. Mooy lu kenn xamul. Day xanaa xamoo ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ku ci mel ne Sëñ Bay Jaxate mën naa ci jël misaal, maanaam mag ñoo ñëpp amoon problème ci borom Tuubaa. Sëñ Bay da koy jàppee waaju baax, bu tëddee gudd xëy ba set, Sëñ Tuubaa defal ko lu waaju baax mënut, mu jàppee ko ab yonent. Bu xëyee sëñ bi defal ko lu ab yonent mënalutu saxaaba, mu far ko de xëy jàppee ko Yàlla, ndax da dem na ci biir waxam ma naan ko niru nga Yàlla aw doxin, niru yonent ba aw jëfin, deesu la xam deesu la min, Yàlla nga yow ji niru nit. Xëy jàppee ko Yàlla, Yàlla defa mu xëy sëñ bi defal ko lu Yàlla mësta defal ab jaam. Mu mujj nag waaru kon sëñ bi lan la, ndax màndarga yi mu xamoon ci natt yi ci sëñ bi yépp jëfandikoo na ko, waaye lu ci nekk saa bu ci xëyee da ciy am gàcc. Moo tax fa mujjee def ne ko yow cam suñ la xiyaas nga yées ko, te kat place bun la teg nga fees ko. Xoolal loolu, te moonte wut na ay kem yu bari yum ko doon tëkkaleel, wut na ay nattuwaay yu bari yum ko nattee, waaye nee na ko yow cam suñ la xiyaas nga yées ko, te kat place bun la teg. Nu sax dàkk ci moom, bu nu tal dara lu dul moom, bu nu nekk ci dara lu dul moom. Waaw, na ni sax ci moom rek, nekk ci moom. Te it ñi nga xam ne dañoo jàng ji Alxuraan lañ jàng ji képp yem ca, te amuñu defaru ci Sëñ Tuubaa, wala xadis lañ jàng, wala téere yuñ mën a jàngi, ba tax nu jàpp ne maanaam Sëñ Tuubaa mii mooy ñañ jàng ji woon seeni téere, ñooñu damay wax ne maanaam war na noo am pédagogie waxtaan Sëñ Tuubaa boo xam ne ñooñu doo fi nekk naan li Sëñ Bay Jaxate neen sax, ndax dañ jàpp ne Sëñ Bay Jaxate yéen ñaare yam ab taalibe nga, muy taalibe bu yëgoon di wax ci sëriñam, waaye Yàlla mi rabbul waraa ci boppam, te ñoom ñu jàpp ko ba tax ñu sukkandiku ci Yàlla moom, ba jàpp ne dara mënatut am lu dul Yàlla, la ñu war a teg na Yàlla jàngalee Sëñ Tuubaa moom. Te Alxuraan gépp damay wax ne li Sëñ Tuubaa daan bari bañ ku firi Alxuraan ci jamono, daan tere mag ñi ñuy firi Alxuraan, ndax saa bu ñu yegsee ci alif laam miim naan Yàlla xam lu mu ci jublu nangam ak nangam yooyu. Man damay wax ne li ma sama pédagogie yóbbu mooy li taxoon muy tere ñu ba jàng tari firi Alxuraan, muy day bañ ku ko trouvé, ndax Alxuraan gépp ba mu jeex Sëñ Tuubaa lay jàngale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام سل بتل على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان.